Boo bëgg na wax lan mooy xidma, mën nga wax ne mooy programme bi nga xam ne moo ëmb mbooleem liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaayante na ak boroomam ci liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji ak ci bindeef yi. Mooy sas wi xidma, mooy sas wi Sëriñ Tuubaa tobbil boppam ci biir toolub lislaam ngir fas yéene koo bayal sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yónni woon, nga xam ne mooy jëwriñu tool bi ci diine ji ak ci bindeef yi. Kon xidma ñaar yooyu la làmb, muy taxawu nit ñi d'abord ba ñu xam Yàlla ci wàllu xam-xam. Kon daara yi ñu taxawal ngir jàngale alxuraan ak jàngale xam-xamu diine ak yar nit ñi, tarbiye leen, loolu lépp ci xat mi la, muy defar ki nga xam ne mooy jullit bi ba mu yor a mel, mooy li jiitu ci xidma Xaadimu Rasuul. Ak tasaare nag diine yi islaam akum njàngaleem, waaye nag taxawu itam nit ñi, muy société bi ci boppam, ci li nga xam ne mënuñu koo ñàkk ci li yéwénal seen mbiri àdduna, di leen dimbalee ci seen diine. Parce que jullit bi wala doomu aadama bi sax, ci milliards ci ay créature, ci ay mbindeefi Yàlla, doomu aadama képp la ci Yàlla tànn, désigné ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf. Mu jël mboolem ñi ci suuf ak li ci suuf dénk ko doomu aadama ngir mu war leen a taxawu. Xam nga fas yi bu feebaree, fas du ko faj, vétérinaire la ñuy wuti, wala ñu wuti ku xam garabu wolof, xob yiñ ko war a jàmbal mu naan. Mbaam ma noona, xar ma noona, bëy wa noona, picc yi noonu. Même garab yi bu ñu amee problème, muy problème biologie, garab bi seen garab ni seen morom du ko faj. Doomu aadama rek ku ci toog ba nekk fa nga nekk xiif ci rab yooyu, ba amoo loo lekk te xamoo foo koy jëlee, amoo loo naan, doomu aadama moo la fay fekk xettili la. Kon doomu aadama lañ confier loolu, rawatina nag doomu aadama ji nekk nag ab jullit, moom mission di taxawu nit ñëpp ak bindeef Yàlla yëpp ca lañ mënta ñàkk. Bu dee jullit bi la mënta ñàkk ci wàllu diineem ak lay yewenal mbiri addunaam. Loolu nag la xidma ëmb. Moo tax jumtukaay yi ñu koy liggéeyee nag bari na. Moom laa doon wax léegi, moom la Sëriñ Mouhamadul Moustapha waxan ca jaayante bu njëkk ba, muy jataay bi ñu njëkk a am bi Seexal Xadim génnee àdduna, te Cheikh Ibra Fall jiite, Cheikh Mouhamadou Fadil sax moo ko jiite, moo ne ca bopp ba, ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Mouhamadou Ndumbe Xabaan ak Sëriñ Maxtaar Binta Lo. Ñu jaayante ak moom, mu ne leen nañu dem ci barab bi mu wàccee ak liggéey, nun ñëpp nu ànd yeesal sunu jaayante ci sëriñ bi, maanaa seereel ko pàkk booba. Biñ agsee mu ne nag moom day pàkk bii la wàccee ab liggéey, waaye bi mu jëlee laxasaayam nga dee takk ko fa mu war a takk, fa mu ko war a takk, jaayante ak boroomam, dugg ci tool bi, daa jaayante woon ne du wàcc lu dul ki muy liggéeyal moo yebal ndaw nu ko wàccal fii ñuy nga doon liggéeyee, ñëw wuy si fi ñuy añale ñu doon liggéey. Axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal munna wal munna wal minna. Mu ne loolee mu waxaat nag diggee woon borom def na ko. Noo ci des nag léegi war a saytu liggéey bi nag, àggale ko fa mu bëggan, gannaawam nu àggale ko. Kon nag nanu fasaale ci sun jaayante gi ñi fekkewut jataay bi te buñ fi fekkan def nii nu def, ba ci ñu juddoogut sunuy doom ak sunuy sët, ci yenti yëf yi nga xam ne nag mooy jumtukaayi xidma bi. Ba ci jëkk mooy xam-xam. Mu ne ndax moom danaan wax mépp mbir moo xam ne xam-xam laltaayu ko, ay borom xam-xam jiitew ko, bu yeggee du jakk. Ba ca des mooy alal ju borom nangoo def ci yoon Yàlla, ba ca des mooy doole, ba ca des mooy ay xalaat. Ndax nee na xam-xam mën na fee nekk, doole nekk fi, dégg nga, alal nekk fi, te kenn ku nekk ña ko yor toog fi sa barab. Kon nag ay xalaat ñoo leen di boole, Ba ñu nekk benn, waaye ñu joxañ leen yoon ñu war a aw. Mu ne kon nañ jaayante ci yent yi. Kon liggéey bi xam-xam la, jataay bi xam-xam la. Waaye fii ñu koy defee tey muy lii, alal ak doole moo ko def. Waaye xalaati nag lan lañ fi war a def, loolu it ay xalaati ko andi.